Kàdduy étranger bu jóge dëkkam ñëw Sénégal depuis xale, liggéey fi ba nekk mag, tedd fi, moom laa leen bëgg a digtal ay kàddoom. Moom nag dem na ba léegi kenn mënatu koo génnee ci Sénégal. Muy wax naka ngay def boo nekkee jeune ba réussir ci biir Sénégal. Nañu dem déglu ko.
Ba ëllëg nga ñàkk, nga jooy, nga kas, yaa tooñ sa bopp. Man loolu la gëm de gay, yaa tooñ sa bopp. Boo jotee dara, da nga war a xam ne sakkanal xaalis lu am solo la, surtout ci mbiru entrepreneuriat. Un entrepreneur du fayeeku. Man sax bi may wax ak yéen, maa ngi sam Elite Palm, 2 at a ngi ni fayeekuuma, 2 at fayeekuuma, te borom njaboot la. Damay ñafee xoslu, jéem a naxante ak yu sew pour dundale samay njaboot, fajuma samay soxla yépp. Mais liggéey na, liggéey na, dajale na. Donc foofu la waxee maanaam mindset bi, gis-gis bi, mën-mën bi, soppi seen i xel, parce que maa ngi gis ay ndaw yu bari, ndaw yu bari yoo xamante ne ñoom ci lan la ñuy yëndoo, bëgg a faj seen i bëgg-bëgg, bëgg-bëgg yoo xamante ne du lay njëriñ dara. Ñu ngi waxtaan ay waxu iPhone 16 ak maanaam consommation yi. Dama ne bu dee li ngay jënd dina la amal njëriñ de manière économique, maanaam nga am liggéey boo xamante ne liggéey bi yàgg na xam ne boo amee lii di nga ko mën a sakkanal. Tey may jënd iPhone 16 1 million, mais million bi may dugal ci iPhone 16 dina ma jëriñ lu ëpp loolu ci lu gën a gaaw. Ça devient un investissement, nekkul fowukaay. Oto, bu dee da ngay jënd oto pour liggéey, maanaam oto bi mooy say tànk, oto bi moo lay jur koom-koom. Fexeel ba jënd oto boo xamante ne day ànd yow ak say liggéey ak say soxla, parce que outil de travail la. Xam nga tey booy liggéey, nga doon maçon, nga doon peintre, nga doon électricien, yaa xam loo mëntu doon ci liggéey. Outil yi ngay defandiku di liggéey, outil yooyu mooy tax nga mën a liggéey lu baax. Donc départ bi da ngay tàmbale ci si débrouillard, da ngay xoslu. Man bi may wax ak yéen, bi ma nekkoon boy fii Thiès Pout, dama doon dawal P50. Xaw ma ndax fii kan moo xam P50, maanaam mobilette yi, engin, dañ ko doon waxee engin. Engin, man engin la doon dawal diggante Pout ak Thiès, di dem liggéey ci jardin këru jàmbur ci polytechnique. Ñu doon ma gis foofu tubaab bu ndaw bu doon tondre pelouse bi, peinture garab geek taillé garab bi. P50 la doon dawal, engin. Ma dem ba ci biir jamono boobu ñu ngi doog a dugal Jakarta, ma jënd Jakarta, moom la doon dem dem ba dem ba ma jënd sama première auto. Jamono boobu auto 1 million 500, voilà, auto bu ndaw. Ma dox di dox di dox, maanaam liggéey bi noonu la demee, maanaam da ngay tàmbali ci suuf. Mais xam nga le problème, maanaam ñu bari dañ lay gis tey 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 ak li ngay mel tey tey tey, mais xamuñu fii nga jaar ak ñaata temps, ñaata at nga def ba egg si fi nga toll nii. Xamuñu ko, bàyyuñ ci xel. Dañ lay gis ni rek: ah waaw, xooleen kii oto bi mu yore, xooleen kii mi ngi fii, xooleen kii lu muy def, xooleen kii lu mu am. Mais kii ngeen gis, kii ngeen jiñ, kii ngeen bëggoon nuroo, xamu leen fu mu jaar ba am li mu am, xamu leen ndax mooy borom. Parce que njumla ngi ba tey bari na, dañuy laxatu. Da nga gis boo xamante ne chauffeur u jàmbur la, muy solu lu jekk, muy dawal kat-kat bu bees tax muy mu, maanaam day dem ba nax nit ñi. Foofu la ñu waxee maanaam l'habit ne fait pas le moine. Foofu maanaam wax ji, kaddu gi lu muy tekki, maanaam bul leen gëm nit ki ci lu muy nuroo. Xooleen ma, xooleen ma, xooleen sama tubéy, tubéyu liggéey kay, xooleen lii. Man taluma yeneen yi, xooleen dal yi, dal yaa ngi nii. Dama ne c'est la simplicité, les gars, la simplicité moo ëpp solo ci àdduna, parce que bu dee yow da nga simple ci sa wàllu bopp, doo bàyyi nit ñi ñu lay gëm looloo xamante ne yow atano ko, doo bàyyi nit ñi ñu lay yàpp ci wax yu ñàkk fayda.
C'est très important. Te man lu may rafetlu la, ma gis nasaraan buy làkk wolof déjà aimé na suñu pays, te tamit attiré na ñeneen ak ñeneen. Fierté la ci bépp sénégalais.
Donc mbokk internet yi, ku ci abonné gul, maa ngi lay ñaan nga abonné te bul fàtte aime vidéo bi. Donc c'est important pour la vidéo. En plus, bon, conseil la boo xamante ne ku nekk mën na see jariñu quoi, parce que li ngay daw di xëy na moom dëkk bi mu nekk passeport fort la amee, mun na dem fu nekk, mais Sénégal la choisir, te alors que yow yaa ngi choisir peut-être dëkkam pour dem fa bu jaral la dee. Donc àdduna moo nekk, moo àdduna moo demee nii quoi. Da ngay daw sa dëkk, fekk am na koo xam ne sa dëkk lay gisee boppam. Donc moom tamit dafa lay jox conseiller boo xamante ne dafay baax nga déglu ko. Jaa ngeen jëf.